Jox ci àdduna xàqam, ndax àdduna boo ci nekkee, yi ñu tuddee àdduna mooy ñeent yi: alal joo xam ne da nga koo dajale ngir am lu woom rek, te amul benn xar sax bu sharia nangu boo xam ne moo tax, fekkente ne da nga koo fas yéenee puukare woo, wala nga fas ko yéenee yëkkati koo ne yaa féete kaw nit ñi, wala nga fas ko yéenee bànneexoo rek rek rek. Yooyu yëpp bu fekkee moo tax Sëñ Tuubaa ne awaluha al maalu wa saaniha taam, ñam itam biir boo xam ne dafay fees dell, leeru Yàlla du ca dugg nam ca war a duggee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne seen borom de am na jamono yoo xam ne day tibb di xëpp ay leeram yu ànd ak yërmandeem, na ngeen fexe ba taatan seen ndab ci jamono yooyu. Na ngay taatane sa ndab, bokk na ci na sa xol féex, bëgg àdduna bu metti nekku ci, bëgg daraja wala bañ jullit wala leen genn caay-caay nekku ci, te bu ca reggaay itam nekk, na nga nekk diggante xiif ak suur, nekk ci diggante bi. Xiif moo gën suur, waaye xiif bu metti bi itam kenn taamu ko, santaane wuñ ko ci sharia. Diggante boobu bu fekkee ne taatan nga sa xol, mooy yaa ngi def sa xel ci Yàlla, malaayika yi yërmande dañuy wàcc ànd ak ay leer, dañuy yër xol yi, xol boo xam ne féex na te ndab lu set la, ñu raxas ko, ñu duy ko ba mu fees. Bu dul noonu nag ñu romb la di wéy. Xol bu ñu fekk, ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ci xaaji guddi yi ay malaayika daañu wàcc, malaayika yërmande yoo xam ne leer lañuy indi ak njëggal. Bu ñu dikkee dañuy balul jaam ñi, waaye ñaari jaam ñu ñu fekk ñu seq dara, maanaam ñu tongoo, kenn bañ a tudd sa moroom, ñu merante, duñ leen jéggalul, duñ leen defal dara, dañ leen di romb. Loolu moo tax wa hadaynaahu najdayni, mënu nit ki mooy tànn léegi fii ci àdduna fu muy jëm ëllëg, bu dee àjjana, bu dee fa ca des. Ndax nee ñu fekk sa ruu gi rotegul, yaa ngi noyyi, sa mbir a ngi sa loxo, bu la neexee nga jëm fii, bu la neexee nga jëm fii. Mooy wa hadaynaahu najdayni, mooy ñaari yoon ñi la suñu borom jàpp ni leen xam ne wenn wu ci nekk mën nga ko seet na ba xam ne mën nga ko, mu sàkkal la man-man boo xam ne ci yoon woowu te dara du manqué. Ñu nettali ne ci misaal ci yeete ci àdduna, ñetti nit dañu bokkoon benn néeg di nelaw. Kii nga xam ne mu ngi fanaanee julli rek, ki ci des fanaanee nelaw rek, ki ci des fanaanee ree. Ñu di leen laaj, ki nga xam ne dafa fanaanee julli, mbiram leer na, kenn laaju ko, kenn laajte wu ko, jaaxalul kenn. Ki fanaanee ree, ñu ne ko: "Yow looy ree?" Mu ni: "Man day li may ree, waa ji nga xam ne day julli, léeg-léeg mu jaamu Yàlla ci teewlu gu metti ba tiit ci yëpp di rox di lox ba nga xam ne ñu ngi koy bëgg a indil fatxu bi, seytaane dal di daw si ngir dox digganteem ak fatxu boobule, ngir yàqal ko. Ndax boo amee fatxu, yaa gën a soof seytaane adduna ak li ci biiram. Seytaane daf lay ragal ba du la jege, te kon da nga koy yàqal lu bari, te da ngay gindi nit ñu bari, ndax foo toog yërmande Yàlla toog fa, malaayika yi dañ fay nekk." Nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Sidina Omar du sóobu menn mbedd lu dul seytaane dawee na ca mbedd moomu le. Seytaan noonu lay ragale képp koo xam ne fatxo ngi jëm ci yow, ndax bu fatxo gi accès moom ci boppam day lot, bu la jubee cëram yépp day damm. Loolu te tax bi nga xamee ne waa ji mi ngi bëgg a fatxu gaa ngi koy bëgg a dikkal, seytaane daw si di daw ba jub ko. Waa ji nga xam ne mooy ree, bu ko seytaane jubee, moom kii ree, leeru xolam googu fakkatal seytaane, mu daanu, moom ree jàpp ko. Loolu nag moom mi nga xam ne ay bu fekkente ne waaw kii nelaw, xandoor yi muy xandoor, moom mooy aalim bi nga xam ne aabid la, dafa bari xam-xam ba noppi jëfee la mu xam. Xandoor yi muy xandoor la seytaane ragal ba bu ko defee bu ko jubsee rek dal di daw. Moom la waa ji di ree, ki fanaane ree moom loolu lay ree, ak yeneeni mbir mbóot yoo xam ne ay mbóot la yu kéemaane la, yoo xam ne day daw ci jaam ñi. Bu fekkee ne nit ñaa ngi nelaw, mu janloog seen mbir yépp, kii julli itam mu janloog mbiram yépp, gis ne ni ko seytaane yabe te di ko wut si, te toujours nag xandoor yi waa ji nelaw moo koy dàq ci jamono yooyu, loolu la doon ree.
Gaa yi ñu ne loolu jot na.
Waaw.
Mbokki taalibe yi,
Mën nga leen tàggu rek, mën nga leen tàggu rek.
Foofu la Serigne Sam Mbaye Yemale conférence bi.
Nag gis nga mbir yi gàtt gi dafa ëpp. Li may wax xaw ma nu ma koy waxee.
Ndax Te waxtu yi mu war a dem aéroport jot na ngir ñu dellu siwaat nag New York bi nga xam ne fi la ñu jóge woon tàmbali liggéey bi ñu doon dox.
dafa néewul ci man, ndax dama bari.
Kon ginnaaw bu Serigne Sam eggalee kàddu yu rafet yooyu ak conférence bu am solo bi, la jox Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mourtala Mbacke, moom it mu dénk taalibe yi, ñaanal leen, ñu daal di dem aéroport. Kon ñu bàyyi leen ak Serigne Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mourtala Mbacke.
Ci lu nangoo liggéey ci machine nekk ci biir. Kon bu ñu jógee fii ñëw fekk ngeen mel noo xam ne Wóor nañu ne lu nekk mën naa nekk ci yéen, ndax bu fekkente ne barab ndax set na, loo ca mën nga caa boo egsee doo ca raxasante, doo cee defante dara. Kon boo egsee fekk ndamal mel noonu, kon da ngay daal di xam ne li nga doon am nga ko, te loolu fekk nañ ko ci. Am ngeen di gërëm, di ñaan Yàlla moom saxal leen te jàppale leen, da ngeen xam ne dund ngeen lu jafe, ndax bu fekkente ne ngeen bàyyi réew fu mel ne Sénégal ñëw fi te taxul mu soppi ci yéen dara. Ba léegi ñu xamewuñ ne nekkuñu biir Touba, xamewuñ ne nekkuñu ci kanam.